Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit El Hadji Ady Sy fii ci Tivaouane, njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick, di président mouvement Tànn. Ñu gën ko xamee sax ci l'ami de président de la République bu leen neexee. Donc di leen nuyu, di leen ziar, di leen wàcc suñu wàccuwaay.
Serigne, 2 at a ngi nii yoo xamante ni mbas mi ginnaaw bi mu duggee bay waaj a génn, julleewuñu it ci jumaa yi. Donc dañu woon na ko ku nekk def këram. Ren Yàlla dogal na ni donc mbas mi xaw a wàññeeku. Sëriñ bi joxewaat ndigal ñu ubbiwaat yépp yolomal. Bay waral tey mbooloo mi bi nga fi dajawaatee ci julli it. Donc naka nga gis ak naka ngeen ko jullee ci jumaa yi Sëriñ Babacar Sy?
Waaw, dañuy wax ne rek alhamdulilahi rabbil alamina, di ñaanal Yàlla ñi fi jógee depuis Covid bi, Yàlla leen Yàlla xare àjjana. Donte metti na, waaye nag ndogal Yàlla la. Te defe naa ne mbas mi wàññeeku na, moo waral xalif général di Tijaan sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu wasila, ah nee nañu ubbi. Bi ñu ubbee tamit, tabaarakallaahu, 2 at a ngi nii julliwuñu korité. Boo seetloo tamit, président de la République julliwul korité, tey la julli. Ah, muy loo xam ne nag wéyee ndigal rek, samix naa waa tax naa ñun loolu la ñu jëfee, wéyee ndigal. Tey boo ko gis mbooloo mi ki Tiwaawan, gis ko ci jumaay Sëñ Babacar Sy, gis ko ci zawiya Cheikh Seydi Hadji Malick, nga xam ni tabaarakallaahu nit ñi namoon nañu génn. Ah, génn nañu nag ak mobilisation boo xam ne macha Allah, ñëpp génn nañu julli, baalante ak ñaanalante, ziarante, nemmeekante ba tabaarakallaahu am nañ ci yaakaar. Ah, ñaan rek Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Weer wi ñu jógee di weeru koor, Yàlla ñu Yàlla nangu lépp luñ si jàmm, Yàlla ñu ko Yàlla boole nangul.
Waaye nag mën nañ ni 3 weer wala 2 weer des ci élection législative.
Waaw.
Donc ñu gis ni Sénégal bëri na coow. Tey ku ne xam sa diggante ak président de la République, nga taxaw ci buntu rawdu Cheikh Al Khalifa. Donc ban appel ngay lancé ci élection yi nga xam ne ci lañ jëm?
Waaw, ñaan Yàlla jàmm rek. Bi ñuy def final Coupe d'Afrique bi, fii laa mujjee sëñ Babacar Sy ne ko tey ñaanuma la dara, man sa sët ñaanuma la dara, loolu coupe bi ñëw Sénégal laa ñaan, Yàlla nangu ko. Kon dañuy ñaan Sénégalais yi ñu xam ne kat élection mënta ñàkk ci réew, waaye nag na ko jàmm lal, na ko wax wax ju rafet dal, na ko wax wax ju rafet lal, na ko dox wax dox lu rafet lal. Ah, suñu njiit nag am nañ ci moom yaakaar, muy son excellence Macky Sall, ndax defe naa ne moom jàmm la woote, ci lay xëy, ci lay gont, ci lay wàcc te ci lay fanaan. Moo waral réew mi demee nii, lu neex waay wax da du fekk. Kon tabarakallah, ñun daal, ñun waa Tiwaawan, ñun njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick, ñun taalibe yi, jàmm la ñuy woote te jàmm lañ ñaan Yàlla élection yi ñëw ci jàmm, jeex ci jàmm, que le meilleur gagne.
Ñu gis ni réew mi daa bëri sànnante audio, wax yu ñaaw.
Waaw.
Ci en travers réseaux sociaux yi.
Waaw.
Donc tey chaque jour ñu gis benn wax bu ñaaw am, Njaay joxal Jóob, wax yu ñaaw yooyu di am ci réew mi donc.
Waaw, loolu nañ waa sàmmat jikkoy rafetlu, waa rafetlu wax ju rafet dafa am solo ci doomu aadama. Maxtaar, wax ju rafet, wax ju yiw, wax ju sell, ñun moom lañ xam, ndax ci la ñu nàmpatal, ci la ñu dund, ci la ñu juddu, te incha Allah fas yéene ci la ñuy génne àdduna. Boo seetloo, amoo benn wax bu ñaaw boo xam ne ñu di nga ko génn mu jëmee ci xadra Cheikh Seydi Hadji Malick wala mu génn ci man mii Ady Sy, ndax xamuñu ko, xamuñu ko di suñu jikko. Tabarakallah. Ah, xëy na nag.
Mouvement Tànn nu muy def, day demal boppam wala day?
Waaw, loolu li ci kanam rawali bët. Ñun suñu lépp président Macky Sall la. Lu mu bëgg rek, son excellence Macky Sall, lu mu bëgg ci ñun da koy am. Donc tabarakallah, di ko ñaanal Yàlla. Ah, jóge na barke dem umra, macha Allah, ñaanal na réew mi. Vendredi passé inauguré na jumaa ji mujjee defar rue Blanchot 1909. Keroog ku fa demoon sax yaram daw na, sa xel dal na ci moom. Di ko dollee ñaanal Yàlla ca kanam incha Allah rabbi, ndax may wax ne moom kot Macky Sall, moom dong Macky Sall, moom rek Macky Sall.
Incha Allah.